Mais dama sama kii bi daf doon xelli, sama aada jaay bi.
Ma chérie.
Bi may ñibbi daf doon xelli.
Te yow ak dëkk bii nga nekk nii boobu ba léegi demoo xooli gynécologue?
Oh, dafay xër.
Si mun na dem 5 jours, mais ma chérie, ma chérie, ba pare kii bu leen fàtte ne sept fois lañ daanu ci moom. Bu leen fàtte ne du benn yoon, sept fois lañ daanu ci moom. Kon moom bu demee 5 jours lu war la bokkut ak ñun. Waa sept fois ñu tëddee la ko ci ah. Bu leen fàtte du benn de. Yow sa jëkkër benn yoon la daanu wala ñaari yoon, kii sept fois lañ daanu ci moom, sept. Saa yu ah waa sa jëkkër tamit ah après deret génnul wala dëtt. Xeex wala laalante xare?
Laalante laa bëgg a wax, baal ba. Donc sept fois yi ko def yëpp genre si 2 jours, parce que bokkuñu fiñ dëkk et tout, donc dama demoon vite fait. Léegi nag ba su ma gisee mooy jour bi may ñibbi, que c'était dimanche ci guddi bi, dama ba may dox ba si yàgg, dama jékki-jékki sentir que sama tànk yi daf doon xeeli. Après ba yaakaar ni que comme rapport bi ça c'était sans protection, c'était que li desoon mooy génn. Mais genre dama seetlu que ça fait 5 jours yoo xamante ni c'est la même chose, dama am ay pertes, genre des pertes yi vraiment dafa bari. Lendemain ba doog bu ma xëyee dafa mel ne que dama saw sama tubéy. Genre ma doon laaj ba xam loolu en fait c'est normal boo kiiwee lu bari wala nu fa demee.
Laal naa sama gloss kay, luy loolu yow xarit?
Waaw.
Sept fois yi moom benn bu ci nekk ñaata temps lay jël moom?
Benn bu nekk 15 minutes wala 20 minutes, toog noppaluwaat tuuti, su ma demee bay nelaw bu yeewaat ba ñu nekkaat.
Ci samedi bi ak dimanche bi?
Si samedi déjà, samedi, dimanche, vendredi. Dimanche bi sax benn yoon kese la, mais vendredi bi donc si guddi gi def nañ ko quatre fois.
Waaw.
Faut savoir aussi que ay xale lañ, donc looloo tax xam naa.
Ça fait combien de temps ngay dund lii yow?
Non, loolu sax nekkul problème bi, parce que loolu tàmm nañ ko.
Kon lii du problème bi, kon luy problème bi?
Problème bi mooy li ma la wax que genre bi ma ko gëjee def et tout, conséquence, xaw ma xam conséquence bi loolu la ou pas, mais dama sama kii bi daf doon xelli, sama aada jaay bi.
Ma chérie.
Bi may ñibbi daf doon xelli.
Te yow ak dëkk bii nga nekk nii boobu ba léegi demoo xooli gynécologue?
Parce que genre bi ma ankee dama woo sama gynécologue, bi ma woowee sama gynécologue bu ne ma que c'était normal, peut-être naa xaar tuuti ak peut-être comme rapport yi dafa bari.
Laalante bi, laalante bi.
Baal ba, comme laalante bi dafa bari.
Dindi sama voix boobu ci suuf, ma chérie.
Comme laalante bi dafa bari. Te en plus lépp si biir la ko xelli. Peut-être loolu moo doon génnaat.
Waaw, loolu day am yenn saa yi nga laalanteeg sa jëkkër même benn yoon bu daanoo sax mun nga toog ay jour affaire bi di couler.
Ah ok, man nag loolu laa doon laajte ndax en fait c'était normal, parce que wax na ma loolu.
Non, loolu c'est bon, 5 jours après peut-être c'est trop, je sais pas, mais loolu jigéen ñu ci bëri seen jëkkër di daanu ci seen aana, loolu boo seetloo dafay am. Am na góor yoo xam ne dañoo xër ba xër ci seen mën nii sax dañ cee xër. Buñ la ko sottilee yow du ci ko balaa déjà ngay jug foofu liy tuuru rek maa subhanallah, di nga tëdd di dem di nga yeewwaat suba teel, affaire bi mel ni tey la ko sotti. Suba si pareil, gannaaw suba si pareil. Ñun ñi marié ñay soqantee sans lële ku ci góor daanu, am na góor yu xër de seeni lële rek.
Loolu moom dëgg la, parce que man damay fomp dem nettoyer.
Non, mun na dem 5 jours, mun na dem 5 jours.
Dafay xër.
Si mun na dem 5 jours, mais ma chérie, ma chérie, ba pare kii bu leen fàtte ne sept fois lañ daanu ci moom. Bu leen fàtte ne du benn yoon, sept fois lañ daanu ci moom. Kon moom bu demee 5 jours lu war la bokkut ak ñun. Waa sept fois ñu tëddee la ko ci ah. Bu leen fàtte du benn de. Yow sa jëkkër benn yoon la daanu wala ñaari yoon, kii sept fois lañ daanu ci moom, sept. Saa yu ah waa sa jëkkër tamit ah après deret génnul wala dëtt.
Yii noonu, waaye mayuma dara. Parfois même tellement que dañuy te dañ siy nekk ba deret sax day génn, tellement que duma may dara.
Waaye yow it mayoo ko dara di yow delloo woo avance wuyu la. Kii maa ngi moom a yam nee na ma dëgg.
Waaw, loolu moom dëgg la. Te en plus dañoo toog un mois gisante wuñ.
Wuy ma, yéen saa yu ngeen gisee ay sept ay 10 fois ngeen di def, xaar ma duul ci loolu.
Non, genre mais suñu laalante moom du nekk benn.
Benn moom su ko nekkee bay nekk day fekk genre bu bëgg a nelaw et tout, mënul nelaw, donc ma soulage ko tuuti. Loolu tax mu nekk benn, waaye deux jëm kaw. Te Yàlla boobu tombeeg weekend.
Sept fois, ma ne ko sept, cinq, six, sept, cinq, six, sept.
Saa yu ma demee bay nelaw rek, maa ngi bis bu xëccaat ba dama yeewul te boobu maa ngi sonn.
Ma chérie. Gis nga, boo bëggee màggaataale ay taat yoo xamante ne dangay dem ba bis bu la booy bàyyi laalante, sa taat yi du doon bayaalu xuja ba jaan. Li ngay def nii, c'est beaucoup trop. Même bu fekkee li ngeen di gisee bariwul, c'est beaucoup trop. Sama modératrice TikTok yi, sama modératrice YouTube yi, wàññi leen seen commentaire yi, ngeen xool commentaire yi li ñuy bind. Man mënuma gérer lépp. Cela veut dire kii bu ma ko bloqué wul woon fii ba suba du ngeen ko bloqué. Xanaa da ngeen a gumba. Ma chérie, dama ne arrêt, wàññil lii ngay def nii. Coucou bébé, ça va?
Non, façon man bàyyiwuma sama bopp, damay def ay bain de vapeur, damay def rééducation et tout.
Ma chérie, dama ne bàyyi woo sa bopp ak bàyyi nga sa bopp ay sept fois, sept fois góor di la ko tëddee teg nee nga say borom kër, n'est-ce pas? Awra bi daa macha Allah.
Macha Allah kay. Trois ngëp ak laggal.
Trois ngëp ak bopp bu yëndu di xool fu muy dugg. Ok, ba pare daa dijj. Yow yaay dem di sëye kooku sept fois, même bu dee gëj ngeen gisante. Mais ma chérie, xanaa yéen li ngeen waroon laalante 10 ans da ngeen koy laalante noonu? Loolu c'est trop de. Góor di la tëddee sept fois, ma chérie, te laalante boo ma ne woon bu ne 5 minutes lay durer sama ne la bon, c'est rien ça. Mais bu ne 15 jëm kaw, 15 jëm kaw, te lu muy gën a daanu, daanu bi di gën a yéex. Looy gën a laalante di gën a daanu ci góor, daanu bi di gën a yéex. C'est comme ça.
Ouais, c'est comme ça woo.
Moo tax ma chérie, defal attention de. Vous êtes jeune et tout ça, mais du ngeen màggetaale yi, surtout yow. Moom il a rien à perdre. Moom lu muy perdre mooy après ndox dootu ko deseeti ci yaram bi. Bon, foofu damay duul, xaw ma ndax noonu lay mel ou pas. En tout cas maa ko fenee noonu, mu ngi noonu ma chérie. Mais yow moom bayaalu xuja bajaan avant say 40 ans. Bu ko defee nga dem ba 50 ans nag, yaay bokk ci mère yooyu ñuy couche. Am na ñoo xam ne màgget nañ ba dee, kenn mësuleen a couche. Am na ñoo xam ne nag dañ leen di teel a couche, 50 ans rek ñu commencé la couche. Foofu damay duul, musuma kaa gis, mais xam naa am na. Musuma kaa gis, damay fen, mais xam naa ne du ñàkk ne am na. Te loolu bayaalu xuja bajaan yi ñoo koy waye. Yow nga dem 40 ans rek, 30 ans sax boo ko eggee, ñu foog ne 10 awra ñoo la doon dugalandoo, 10 awra lañ la doon dugalandoo sa taat yi, tellement que sa léppay bàyyee ko, nga mel ni ko amee fistule nag, sa puub ya ak saw ya di jaxasoo. Foo toog nit ñi fatt seen bakkan. Waaw, mooy mère yooyu nga xam ne doo am envie ñu màggetee ci kër gi. Ok.
Maanaam ñun dañoo yor ay téléphone di ci dugal ay annonce.
Ah ok, je comprends, j'avais pas compris.
Ku bëgg Complet 10 000, complet 10 000, simple 15 000.
Te lan mooy complet kii? Lan mooy complet kii?
Complet mooy am ay màcc kooya yooyu yëpp lay am.
Macc awra, waaw.
Waaw, mooy 15 000.
Waaw.
Simple bu dee da ngay ñëw rek dugal, moom mooy 10 000.
Waaw.
Dañuy def loolu.
Waaw.
Léegi man nag dama découvrir ne dama ëmb.
Pardon?
Dama ëmb.
Xanaa yow daanoo protégé wu?
Daan naa protégé wu, mais su ma juumul dafa am deux fois yoo xam ne ni dafa am koo xam ne dafa wax daa la jox 100 000 nga bañ a protégé wu, ma defal ko. Mais man mënuma laa wax kii moo ma ëmbal, te man fi mu toll nii aw ma kenn ku ma si mën a waxal. Xaw ma damaa war a arrêté liggéey bi, wax dëgg, xaw ma dama war a garder secret bi, arrêté liggéey bi, dem retourné comprendre ma daal, je sais pas. Man fi mu toll nii xaw ma nan laa war a mën a def.
Ma chérie, ñaata nit ñoo la jot a jox xaalis? Parce que c'est vrai que nii lay demee. Moo tax même ñiy jaay seen bopp xam nañ ne am na yenn saa yi da ngay ñëw ñu góor ne la mun naa la jox plus que li nga ma fayeeku, ñu def sans kawas.
Waaw.
Léegi yow, ñaata góor ñoo, parce que boo nee xamoo kan la, cela veut dire du benn kese moo la def noonu.
Non, xamuma de, parce que man avant may ñëw ci salon de massage bi aussi, dama am ku ma gisoon Facebook, mu ne woon dafa bëgg ku koy liggéeyal Dakar, biir Dakar la nekk, côté Colobane. Mu ne dafa bëggoon ku koy liggéeyal comme ça, femme boo xam ne ni daal day dëkk ak moom tout le temps. Dëkkuwaale. Benn naar kooku dëkkal naa ko presque 15 jours. Mu fay ma 150 000.
15 jours pour lan? Mu lay tëddee?
Comme waaw.
Attends, ma chérie.
Yow ñooy dëkk si benn kër gi. Comme da ngay nekk comme si que jabaram nga.
15 jours mu fay la ñaata?
150 000. Mois bi mën nga am mois maximum mois da ngay am 700 000, 800 000 ba 1 million. Mois bi ma fi njëkk liggéey rek 1 million 500 laa am. Mais fi mu ne nii moom décidé naa arrêté, man comprendre ma.
Nga ne mois bi nga liggéey ñaata nga gagné?
1 million 700 sama premier mois, un million.
Ci benn mois? 1 million 700 ci benn mois?
Mois bi mu naqare ba naqare, maximum da ngay am 1 million, da ngay am 700 000 wala 800 000.
Bu neexee ba neex.
Nga am ay 1 million 700, 1 million 800. Parce que da ngay bokkaale say natt, ndax da ngay mën a natt chaque jour 20 000.
Ci salon de massage yi?
Waaw, fii Sénégal.
Te chaque jour daf la doon tëddee?
Non, pas chaque jour, des fois rek.
Te naar la?
Waaw.
Bu xees pecc?
Waaw. Fii tamit fii ñuy defee rencontre tamit ay tubaab dañ fiy ñëw, ay naar dañ fiy ñëw. Man may des si man sama problème mooy bu xale bi juddoo xonq fu ma jëm.
Ma chérie.
Man fi mu ne problème boobu laa am, bu juddoo xonq rek fu ma jëm. Man bu juddoo ñuul garaaw, te bu juddoo xonq fu ma jëm.
Allahu akbar.
Ma wax dëgg bi wala ma suturaal sama bopp?
Fooy waxee dëgg bi, ban dëgg ngay wax, Collé?
Comme ça ma taaj sama jëkkër wax ko, expliqué ko.
Collé nag, yow nag arrête. Yow nag sa ëmb bi yóbbu na sax sa xel mi, ah. Yow ça va pas, non?
Ba ma la dalee woo, bi ma la dalee woo pour jot la, ça fait un mois maa ngi lay woo pour
Du gis nga kaa yaa ngi nii, gis nga ñi am soxlaa ngi, waaye ñu bu lii moo tax parfois may couper nit ñi. Xoolal ñii ñoo am soxla war a woote, dañuy insister ba sonn, duñu dugg. Ma chérie.
Damay woote ba sonn.
Ma chérie.
Dimbali ma ma xam ma waxee wala ma garde secret bi.
Ma chérie, heureusement ba waxagoo avant, heureusement ba danga maa woo avant ngay wax.
Non, waxu nga ma see kenn, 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 waxu nga ma see kenn ku dul yow, tu es la première personne.
Ma chérie, man musuma wax nit dindil sa ëmb, te duma musa wax nit dindil sa ëmb, waaye dama la nekk actuellement nii dama lay cax xamal nag lu ma la waxul. Am na xale yoo xamante ne vaut mieux ñu bañ a judd parce que mooy sa jàmm yow. Newuma la ba léegi dama nga yàq sa ëmb, damay wax rek cax laay def, xamal nag, déggal bu baax fu may waxee. Am na xale yoo xam ne ñàkk ñu ñàkk judd moo ko gën. Ñaata mois nga am nii déjà?
4 mois.
Ah, maara day taali.
Parce que dama ko yéex a découvrir, damay am 3 mois laa ko découvrir. Après boobu depuis loolu ñeme ma see wax ak nit, ñeme ma jël benn décision. Maa ngi lay woo, ça fait un mois maa ngi doog a dugg, mën a dugg tey.
Ah.
Jaaxle naa trop.
Ah oui, ma yaayee nag, franchement Collé, franchement.
Fi toll nii dama jaaxle, dama jaaxle. Mënuma wax ak kenn, kenn, kenn am, parce que amoo fitu taxaw di wax ak kenn, parce que man déjà dañ ma jox cër. Man dama doon nit koo xam ne dañ ma jox cër. Man sama famille dañ ma nawloo, dañ ma jox cër. Bi may sëy aussi médecin dañ ma nawloo, dañ ma jox cër. Sama famille bu ma waxee kenn du wax parce que dañ ma respecté. Boo dafa man mënuma sax dem traitement yi wax te man lii xaw ma woon sax lu ma si dugal.
Comprendre ma sax.
Ay Collé, ay Collé, Collé tamit, ah mais Collé, yow tamit nga am jëkkër, nga mel ni ku amul jëkkër tamit.
Billahi.
Mais am na yoo yenn yoo xam ne aussi xasuma la Collé, mais nañ waxante dëgg, yëfu dof la. Nañ waxante dëgg. Déjà lii nga def nii waroo ko woon def, loolu moom ñëpp d'accord nañ ci. Yow mi sa bopp xam nga ko, moo tax duma fi nekk naan la waroo woon def ak war nga, loolu xam nga ko, ñëpp xam nañ ko, duma ci dellusiwaat. Mais problème bi mooy yow nan nga mënee amee jëkkër, même booy def yii, mais tu te protèges. Waxuma la dara sax, waaye yow sa jëkkër ji nga xam ne moom deful waxul. Yenn saa ñun jigéen ñi aussi on exagère, ah. Imagine même bu dul woon ëmb bi, yow ñooñu ngay tëddal noonu, yonuñu la seen certificat buy wane ne ñii naka amuñu feebar bu bon, wanuñu la lenn papier yi luy wane ne ñun suñu wérgu yaram tout est ok, gi xamantewu leen ci Aadama ak Awa.
Kii bi boobu xamuma leen de, non, da ngay dugal annonce rek nga woote.
Waaw, loolu laa wax, loolu laa wax.
Nga tegtal ba ñu yegg si, nga dugal leen. Liggéeyal leen ci fay la nga dem.
Waa li moom laa lay wax, ma ne la yow xamantewu leen, cela veut dire waa jooju ngay tëddal mu fay la xaalis bi. Moo tax xaalis, ah, xaalis dafa doy waar, barke
Parce que man min daal laa jëloon décision liggéey, min daal laa jëloon décision liggéey, mais bi ma dikkee ay salaire de 40 000 lañ lay wax, 35 000, 40 000, 50 000 maximum. Après bi ma dikkee ci salon bi nag, maa ko gisee publicité bi à travers Facebook. Bi ma ci dikkee, ma xool mois bi mën nga am mois maximum, mois da ngay am 700 000, 800 000 ba 1 million. Mois bi ma fi njëkk liggéey rek 1 million 500 laa am. Mais fi mu ne nii moom décidé naa arrêté, man comprendre ma.
Nga ne mois bi nga liggéey ñaata nga gagné?
1 million 700 sama premier mois, 1 million.
Ci benn mois? 1 million 700 ci benn mois.
Mois bi mu naqare ba naqare, maximum da ngay am 1 million, da ngay am 700 000 wala 800 000.
Bu neexee ba neex.
Nga am ay 1 million 700, 1 million 800, parce que da ngay bokkaale say natt, ndax da ngay mën a natt chaque jour 20 000.
Ci salon de massage yi.
Waaw, fii Sénégal.
Ah.
Fi mu toll nii conseil laa soxla. Ma léegi man ma noppi rek bañ a wax kenn dara wala.
I ab wuy ma Collé nag, non, sànq li ma doon wax noonu. Sànq li ma doon wax noonu.
Liggéey bi.
Non, liggéey bi moom di nga ko arrêté, Collé, tu es obligé nga arrêté. J'espère que de xaalis bi nga gagné yëpp yàqoo ko.
Non.
Gis nga Collé.
Ma gàtt samay compte.
Collé de sa jëkkër de, Collé di nga siiw de, xaw ma xam nga ko, xaw ma xamoo ko.
Ah. Ay parce que yaa may tiital de.
Ah, amul yaa may tiital Collé. Léegi Collé mi daa mel ni léppam ñëwul, ay nagam jël si wuñ seen biberon. Pourquoi Collé, yow 4 mois nga am biir bi, cela veut dire mënoo koo dindi déjà. Biir bi mënoo koo dindi, waaye yow Collé, sa jëkkër ji bu yàgg sa jëkkër yéen a ngi laalante.
Waaw.
Yéen a ngi laalante.
Waaw, moom elle pense que moom moo jur xale bi de.
Nee na c'est possible, 4 mois mën nga cee dindi ëmb. Ah, kon sa jëkkër yëg na ne ëmb nga.
Bon, moom elle pense que moom moo jur. Man fa naa ne sama problème mooy moom bu yaakaar ne moom moo jur ba gàdde ëmb bi ba doom bi juddu, doom bi xees, nekk naar wala mu nekk tubaab. Man loolu mooy sama problème. Parce que sama doom yi ma am yëpp man dañoo ñuul.
Kon am nga yeneen doom?
Am naa ay doom, am naa trois doom, mais ñoom ñëpp dañoo ñuul, kenn xeesu ci.
Collé, ndekete liñ fiy nekk di ñun di créer ay yàqal ëmb beeg bul yàq ëmb bi, ndekete moom jëkkër ji yëg na ne ëmb na bu man. Collé, yow est-ce que tout va bien?
Mais si dama tiit fi mu toll nii, dama jaaxle.
Wayu lii mun na am nga wax ko sa jëkkër. Yow kañ nga wax sa jëkkër ne dangaa ëmb, Collé? Non, lii du
Moom ba ma ko wax, moom ba ma wax yow est-ce que ëmboo, ma ne ko ah xaw ma de, parce que keroog demoon naa hôpital, mais médecin bi li ma wax yow dafa wax après nga retourné waat. Boobu xam naa dama ëmb, mais Loolu laa ko mën a wax. Après moom mu jënd test de grossesse, dem pharmacie jënd ko, indi ma, ne ma def ko, ma def ko. Mu ne ma dangaa ëmb. Mu ne ma man xamoon naa dangaa ëmb. Ma ne ko waa, kon xamoon ko ko. Mu ne ma waa. Mu kontaan tamit, kontaan trop sax.
Ay Collé, problème yi nga nekk nii, Collé.
Nee na waaye parce que damaa xalaat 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 ba xaw ma damaa war a xaw ma lan laa war a def, ba damaa xalaat ba ku ma gis, soo ma xoolee ci sama apparence, sama taxawaay, mën nga xam ne man de maa ngi si ay problème. Mais waxuma ko kenn, mais man moom ku ma gis physiquement, ki ma daan gis, buñ ma gisaatee da ngay xam ne man am naa problème. Parce que dafay feeñ ba ci sama kanam, ba ci sama doxin, ba ci sama solin, dafay feeñ ne man am naa problème bu ma mënul a partager ak kenn si àddina. Ba dama ne il faut que ma def tout ba ma jot la, mën a génne li ne sama xol. Parce que man xam naa man
Waaye Collé, c'est dommage, avant ngay wax ak sa jëkkër nga ma waroon contacter.
Dama la woo, ça fait un mois maa ngi lay woo.
Du gis nga, mënoo maa jot, mais bu urgent yi nii, bàyyil ma message au moins, Collé. Ndax man boo ma bàyyilee message, dinaa la ne wooteel, dafay am lu may enregistrer ci sa numéro.
Avant ma koy wax moom.
Non.
Man maa ngi lay woo.
Non Collé nag, Collé déconné nga. Seydina Muhammad. Ci Collé, yaa ngi ci problème yoo xam ne actuellement nii. Allahu akbar. Yow de, j'aimerais pas être à ta place.
Lu si bëri dama doon dugg si live ni bind ba bés si jël ma, c'est urgent, ba bés si jël ma, c'est urgent, mais message yi damay bind day koy tëb. Dama lay woo tout le temps. Bi ma mujjee jaaxle, ma mujjee jaaxle mooy live damay dugg may wax ba bés si jël ma, c'est urgent, c'est urgent, mais day tëb message yi, xam nga day bëri.
Day bëri, day bëri.
Moo tax.
Ay waay Collé, bu xale bi juddoo ba xees weex. Ay waay Collé, sa der bi ci koñ bi, sa jëkkër, sa sëy bi, sa famille. Moom coupé na sax ndeysaan. Hee Collé, yeesaay nga dugal sa bopp ci problème yoo xamante ne boo xoolal kii problème bu pataa bi mu dugal boppam nii. Moo tax xaalis, xoolal xaalis bu lépp bu nee doxul ba doxul, métier bi 1 million et quelque, bu nee dox na ba dox na, presque 2 millions lay laal par mois. Ci koo xam ne ñu ngi la doon proposer ay salaire u 50 000, ay salaire u 40 000 ak 30 000, nga def benn mois nga am presque 2 millions. Yow xam nga ne 40 000 yi ak 50 000 yi doo ko xool boo amul ngor dëgg. Ba pare xaalis moo dangereux. Gis nga début bi mun nga ne dama koy def un mois, dama koy def 2 mois, waaye doo arrêté. Un mois, 2 mois, 3 mois après day continuer tant que xaalis baa ngi dugg, lu xaalis bi di gën a bëri, parce que doo bëgg a delluwaat ci vie de misère bi nga nekkee woon. Allahu akbar. Collé, Collé, yaa ngi may dégg, ngir Yàlla ak yonent bi, jox ñu say nouvelle, jox ñu say nouvelle, parce que yow moom bëgg naa xam sa suite cas. Même bu dee munoo woote fii, ngir Yàlla message ma ko, man ma wax ko waa team bi, wax leen suite bi. Ngir Yàlla, bëgg nañ xam loo noo mujjee. Collé, yërëm naa la torop. Lii moom du génn sama bopp bi. Yow moom dinaa la xalaat ba xam ci loo nekk. Maara day taal yi dugal nga sa bopp problème ndeysaan. Te xoolal ni mu béggee woon rek di gañe xaalis bu bari, nekk sa donkaasi gi, jékki-jékki problème bu pataa gi nga rate. Xale bi bu juddu woon ñuul xayrul, nga jiiñ ko sa jëkkër, nga pare ca. Waaye xale bi bis bu juddoo, ay waaye xale bii de juddoom yàkkamti naa ko. Qu'elle rentre chez sa mère. Awa Dupont, ah moo gën de. Wax nga dëgg, loolu idée la de, na ñibbi kër yaayam. Awa Dupont li mu wax nii, Collé yaa ngi fii di déglu. Tuddul Collé nag, maa ko tuddee Collé, ñeneen ñi xamul comprendre. Awa Dupont li mu wax c'est vrai. Mun nga ko ne da ngay dem ëmbee ji sa kër yaay, comme ça dina retarder les choses. Yaa ngi comprendre, dina retarder les choses. Au moins xale bi bu juddoo foofu, ah nga dem yóbbu ko feneen, voilà nga ah xale boobu dina méttee nëbb de. Te sa jëkkër daa kontaan nag. Ay waay xale bi bu Yàlla suturaal ñu, ay waay Yàlla suturaal ñu pour bii paa rek, ngir Yàlla bàyyi, dinañ ko bàyyi.
Dinañ ko bàyyi. Yàlla suturaal ñu. Ay waay, ñaanal leen ko ngir Yàlla, ñaanal leen ko. Bu leen soxor, ñaanal leen ko ngir Yàlla. Lii mën naa dal ku ne. Ngir Yàlla, buur Yàlla, ñu ngi lay ñaan ngir sa jëmm ji. Xale bi Yàlla na juddu ñuul, xale bi Yàlla na juddu ñuul. Barki Alxuraan, Yàlla na xale bi juddu ñuul. Instant yi dama koo yërëm yow. Billaay, dernière chance. Nañu Yàlla may benn chance rek. Yàlla nañu may benn chance, xale bi juddu ñuul, ñu arrêté li ñuy def, ñu arrêté li ñuy def. Xaalis bi ñu gañee noonu, ñu def ci business. Ñaanal leen ko ngir Yàlla, suñu moromu jigéen la. Ba pare seytaane ko jay rek, nañ ko jiiñ seytaane. Seytaane dafa blanche plume, seytaane la, tayu ko. Jox ma suite bi ngir Yàlla. Boo mënul woote rek, message ma ko fii ngir Yàlla ak yonent bi. Bëgg naa xam suite bi bu baax a baax. 4 mois, 6 mois moo ñu dese suñu doom ji juddu. Le bébé le plus attendu au monde mooy suñu doom jii di waaj a ñëw nii. Xale bi Yàlla na ñëw ñuul. Ay waay, Yàlla na ñëw ñuul waay. Ay waay, sa doom ji Yàlla na ñëw ñuul, Yàlla na ñuul, Yàlla na ñuul. Ay kaa bi kay xarit, duma ci bu ma ciy tegaat beneen kaa, Yàlla nañ ma suuli. Kaa bi, kaa bu ma fi tegaat, Yàlla nañ ma suuli. Sama bopp bi mu ngi métti ba pare, dama ko yërëm, dama ko yërëm, dama ko yërëm, ndeysaan. Oh, sama xol bi jeex na ki Alxuraan karim, dama ko yërëm massa.
Docteur, je me rappelle bien, gis nga xale bu góor bañ koy jongal ah.
Waaw.
Ba je me rappelle ku góor ki biñ ko jongalee, même pas un mois lañ sekk loolu, te ñoo bokk ndey ak baay.
Yéen lan ngeen séq? Da ngeen jot a soqante wala c'est comment?
Waaw, dañu sokkante.
Allahu akbar. Man ma foog ne ay kii la rek, ay laalante nii rek.
Déedéet, même man sama rakk bu jigéen bi moom daf ma daan maccal, man ma ko doon maccal, te ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Même sama cousine bi, instant yi man maa ngi TikTok, maa ngi sur di def ay affaire de jaay et tout. Kooku ba tey day romb samay vidéo di ko aimé. Instant yi màgg na, man tamit man maa ngi si sama sëy et tout, mais moom ñun ñett ñëpp mosuñu toog ba wax ci genre yooyu noonu, mais ñun fuñ toogee dinañ xalaat ne lii nii amoon na.
Yow sa frère bi ngeen di soqante, ñaata temps ngeen ko def xanaa?
Man ak moom li ñu ko def bëriwul de, mais comme dama bëgg a wax que ni comme moom bi mu jongoo même pas un mois, te jour boobu noonu sama benn tante dafa gaañu sax, kooku bett nañu. Jour boobu sama benn tante kooku gaañu na léegi.
Mu bett leen ngeen di laalante.
Waa, mu dem expliquer ko sama bàjjen, mais dañ ko def comme sutura, kenn yëgaatul, kenn kiiwul. Sama tante bi su ma gisee rek ma xam ni ma xam, moo xam ni ma xam, man ma xam comme nekkuma weer ma si famille bi yëpp daal.
Mais ba mu leen gisee moom, lan la leen wax?
Ñun ay xale lañ, ba ñu gisee réellement xam ne ni lii nii moom moo xew, mais daf maa corrigé si pat, waxul kenn dara, mu noppi. Kooku te gaañu na.
Yow de dong la doon laalanteel wala da doon laalanteeg ñeneen ñi également, sa frère?
Man kese. Kooku boobu xamagul dara. Kooku mën naa ne la loolu bi mu ko arrivé, jong bi mu ko arrivé, wéru sax, wéru sax. Affaire yi mi ngi daan dem ay pansement ak yëpp, moo wéru sax.
Ci loolu ngeen doon laalantee noonu, saful woon?
Doon na sax si moom kay, parce que da doon naaj après. Doon na sax si moom parce que da doon naaj.
Ma ne ko ndekete kii.
Mais affaire boobu man ba tey daf ma nekk di trop, mais boobu xamuma, boobu xamuma, ñoom xamuñu.
Nee na boobu 12 ans la am.
Boobu xamuma, boobu ñoom xamuñu.
No ilaha illallah Muhammad rasul.
Ñoom xamuñu. Mais man tax démb kaaw bu mu ko déggee dama ne lii lu mën a lekk la, parce que man mi je l'ai vécu, dund naa lu mel nii.
Ah ma chérie, ma ne ko comme sa frère, yow ñaanal Yàlla rek sa frère yi bañ koo fàttaliku, mais comme nee nga ñu ngi lay xoolee yenn bët yi.
Ba pare moom instant bi nii am na 22 ans, 23 ans à peu près, mais xoolal, duma daan dem suñu kër. Bu ma demee suñu kër, te mën naa ne kooku man la njëkk a xam si jigéen. Su ma demaan suñu kër nii guddi yi su jotee ba dem naa ba def ko remarqué, sama parents yi mujj nañ ba dem xam ko, day nekk di seetaan ay vidéo porno wala mu nekk di
ay vidéo laalante, ma chérie.
Waa, ay vidéo laalante, di kii di mballu, yooyu lay def.
Moom mi âge bi mu toll nii?
Nii 23 ans yi, waaw.
Mu ngi seetaan ay vidéo laalante, accro ci di mballu rek fu mu toll.
Di mballu rek fu mu toll doon lay def.
Mais yow nga jàpp ne peut-être li nga ko tàmmal moo tax mu tàmm.
Waaw, moo tax mu dem ba tàmm yi di ko def.
Boo demee de, ndax nga ñamal ko lu neex ba pare, jongoom bi wéragul sax, nga ñamal ko laalante laalante rek. Moom boobu ñaataat la?
Moom à peu près moom asamu ay 5 ans, 6 ans.
5 ans, 6 ans, ça va. Boobu xam xaw naa mag, ça va.
5 ans, 6 ans, je pense, côté yooyu la amoon daal.
6 ans moom xam nga xàmmee, wax dëgg Yàlla. Ma chérie, ne te culpabilise pas. Li xewoon xew na. Le passé, c'est le passé, on va pas en revenir. Bu fekkoon ba léegi da nga ko continuer di ko def, gis nga vidéo bi ma dugal, kooku moom daa dem ba liggéey frère am pour ñu continuer laalante. Pardon, pour te dire jusqu'où la la mënoon yóbbu. Te yow daw nga ba raw, ndax yaa ngi nii ci sa biir néegu sëy. Xale bu jigéen bi ba léegi mu ngi dund lu muy dund. Marabute na sa frère am, ñoom ñaar ñuy continuer di tëdd te daa ëmb. Xam nga yow loolu yëpp dalu.
Man Dama naan toog man au moins Yàlla bëgg na, parce que dama naan toog naan man dama war a baax, man góor waruma xam. Man bu ma demee ba découvrir que ne nii man nekkatuma koo xamante ne ku vierge la. Même si farantu bi ma demee ba gémmi, dama naan man góor waruma xam, damaa bokk si.
Ok.
Maanaam ñun dañoo yor ay téléphone di ci dugal ay annonce.
Ah ok, je comprends, j'avais pas compris.
Ku bëgg Complet 10 000, complet 10 000, simple 15 000.
Te lan mooy complet kii, lan mooy complet kii?
Complet mooy am ay màcc kooy ak yooyu yëpp lay am.
Macc awra, waa.
Waaw, mooy 15 000.
Waa.
Simple bu dee da ngay ñëw rek dugal, moom mooy 10 000.
Waa.
Dañuy def loolu.
Waa.
Léegi man nag dama découvrir ne dama ëmb.
Pardon?
Dama ëmb.
Xanaa yow daanoo protégé wu?
Daan naa protégé wu, mais su ma juumul dafa am deux fois yoo xam ne ni dafa am koo xam ne dafa wax daa la jox 100 000 nga bañ a protégé wu, ma defal ko. Mais man mënuma laa wax kii moo ma ëmbal, te man fi mu toll nii aw ma kenn ku ma si mën a waxal. Xaw ma damaa war a arrêté liggéey bi, wax dëgg, xaw ma dama war a garder secret bi, arrêté liggéey bi, dem retourné comprendre ma daal, je sais pas. Man fi mu toll nii xaw ma nan laa war a mën a def.
Ma chérie, ñaata nit ñoo la jot a jox xaalis? Parce que c'est vrai que nii lay demee. Moo tax même ñiy jaay seen bopp xam nañ ne am na yenn saa yi da ngay ñëw ñu góor ne la mun naa la jox plus que li nga ma fayeeku, ñu def sans kawas.
Waaw.
Léegi yow ñaata góor ñoo, parce que boo nee xamoo kan la, cela veut dire du benn kese moo la def noonu.
Non, xamuma de, parce que man avant may ñëw ci salon de massage bi aussi dama am ku ma gisoon Facebook bu ne woon dafa bëgg ku koy liggéeyal Dakar, biir Dakar la nekk, côté Colobane. Mu ne dafa bëggoon ku koy liggéeyal comme ça, femme boo xam ne ni daal day dëkk ak moom tout le temps. Dëkkuwaale. Benn naar kooku dëkkal naa ko presque 15 jours, mu fay ma 150 000.
15 jours pour lan? Mu lay tëddee?
Comme waaw.
Attends ma chérie.
Yow ñooy dëkk si benn kër gi. Comme da ngay nekk comme si que jabaram nga.
15 jours mu fay la ñaata?
150 000.
Man dama am jëkkër.
Waaw.
Jóge village ñëw Dakar pour liggéey, am naa ay doom nag. Bi ma dikkee Dakar pour liggéey mindaan, mais aw ma mindaan. Salaire yi 40 000 laa fi gis, te loolu arrangé wu ma. Après ma gis benn annonce Facebook. Muy publier ne dafa am ku soxla masseuse professionnel, mu koy fay par pouvoir. Léegi ma dem ci salon boobu, kooku boole ma ak moom, ma ànd ak moom, mu dem yóbbu ma fa fii si Dakar. Ma dem ma laaj ko, mu ne ma moom par pouvoir lay fay. Comme tey jii bu client bi ñëwee massé wu fay 15 000, yow yaa moom 5 000 yi, moom moom 10 000 yi.
Ok.
Ma ne ko d'accord. Léegi ma nekk ci salon de massage bi, yàgg naa fi nag, avant koor ba tey maa ngi fi. Ma nekk ci salon de massage bi. Di massé ñu may fay, may massé ñu may fay, may defaale en même temps rencontre.
Rencontre, c'est-à-dire?
Salon bi, maanaam di tëddante, ñu lay fay.
Yow mii?
Comme tey mu, waa, comme tey mu nit.
Wuy ma Collé, tu m'intéresses, pause. Collé, bu dee da nga jàpp live à côté, dindi ko, parce que sa cas ni mu commencé nii, c'est trop diis.
Jàpp ma live de, sama bakkan bi laa jàpp, damay bañ ñu xàmme ma.
Non, ja bakkan bi kay gën koo jàpp, loolu terew ma ko, c'est que sama voix bi laa mel ni ku koy déggaat.
Non, seetaan ma live bi.
Ok, waa léegi.
Léegi comme ça, bu ma amee client de, bu ma patron bi waxee duggal maase ko, su ma duggee, client bu fayee 15 000, damay génn jox ko patron bi, dugg maase client bi, client bi daal bay defal ba plus, ma dolli la 50 000 wala ma dolli la 20 000, bu ko defee ma pilisal la.
Waaw.
Léegi nag dama bi ma demee bi ma après bi ma demee suñ kër Tabaski.
Te attends, xaaral, te yow bu booy tëdd client bi ci foofu, salon de massage bi lay doon?
Waaw.
Te patron bi xamu ko?
Ok, parce que dañuy def fii rencontre, ñun cabine lañ yor, cabine de massage lañ yor.
Patron bi kon loolu yëpp moom moo ko lal?
Non, moom xamul ne man maa ngi rencontre ci biir massage bi de, mais ñun ci biti dañuy def rencontre.